L'internaute Le Monde à Dakar, jaa ngeen jëf ci teewlu bi. Xibaaru bés bi tey, li ci gën a fës, dañu koy door rek langu politique gi ak li nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko la mu invité rek Sénégalais pour ñu amal ko, mu di ab concert de casserole. Noonu sax la ñu ko dippee. Boobele concert nag, leen na waralu ko rek lu mooy képp ko xam ne àndook Macky Sall mbaa sax na nga xam ne moom lay doxalee, nga génn ni ki tey ji bu 20h jotee jàpp 20h10. Loolu nag Ousmane Sonko moo koy sàkku ci askan wi ñu daal di koy def, maanaam 10 minutes yoo xam ne rek dañuy tëgg lépp loo xam ne rek ay kubéeru cin la mbaa bool mbaa sax ñi nga xam ne ñoo am seeni sifflet, ñi dañu sifflet, ñu yor seeni oto daal di klaxonné. Ni mu bëgg rek mooy ñu tànqal réew mi bu baax a baax ba Macky Sall daal di dégg li nga xam ne rek moom la askan wi daal di def. Waaye nag loolee nee ñu ndax sax du daal di mujjee dëpp këpp waat seen kaw. Yooyu kàddu nag, ki ko yëkkati moo di avocat bi di maître Bamba Cissé. Li mu xam ne rek moo di loolee du lenn lu mooy tapage nocturne ak pollution sonore, te loolee ay infraction pénale la, tax rek ay daan mën naa tegu ci kaw ñi nga xam ne rek ñoo koy amal. Daane nag nee na bokk na ci li nga xam ne rek mooy atab kaso ak 4000 ci ay alamaan wala sax 100 000 jàpp 2 million ci suñuy koppar ci li nga xam ne rek moo di amende. Ki nga xam ne nag moo di ab naataangoom di maître Amadou Ali Kane, mel ni rek moom àndul benn yoon ci loolee nga xam ne naataangoom bi wax na ko, ba tax na la muy xam ne rek moo di lii du kenn rek ku ñu ci war a teg ab daan, wala sax du kenn koo xam ne rek daañ ko ci teg li nga xam ne rek moo di ay daan. Ndax boo diggee ni nit mu ngi def infraction, ñu ko ciy teg amaan mbaa sax ñu ko ciy tëjëb kaso, daa fekk ñu porté ko plainte. Te lii gisul kenn koo xam ne rek moo war a porté plainte, ndax ay dëkkandoo ñoo àndandoo di def lu ni mel, maanaam ay dëkkandoo ñoo àndandoo daal di tànqalante, ku nekk da ngay tànqal sax moroom. Kon gisul kenn koo xam ne rek bokk kenn koo xam ne rek war naa mën a porter plainte ba tax ñu war a mën a teg ay daan ki nga xam ne rek moo di kacates, ndaxte ñoom ñëpp ñoo àndandoo di def lu ni mel. Boobele concert de casserole, mu mel ne Ousmane Sonko ba muy wax nañu ko def, ñi nga xam ne ñoo di waa Touba daf leen cee seppi. Muy ay kàddu yoo xam ne nag ki nga xam ne mooy naataangoom sax wala sax bokk ci moom di Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam ne rek mooy coordinateur bu Pastef Touba, moom mooy xamle rek ni Ousmane Sonko mi nga xam ne rek moo di seen ab leader, la muy sàkku rek moo di waa Touba loolee buñ ci bokk. Li tax nag muy wax loolee, ñi nga xam ne rek ñoo di ay militants ak i sympathisants, moo di Touba ab dëkk boo xam ne rek Serigne Touba Khadim Rasoul moo ko daal di samputel la Serigne Touba la mu soxla woon ci dëkk boobee moo di mbumbaay ak xumbaay, moom bu mu ca bokk benn yoon. Ba tax na yooyu tëgg nag Ousmane Sonko di xamal waa Touba rek ne ñoom bu ñu ci daal di bokk, ndax rek ñu respecté li nga xam ne rek moo di bëgg-bëgg ki nga xam ne rek moo sanc boobu dëkk di Serigne Touba Khadim Rasoul. Yooyu kàddu nag ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi ngi ko dénk suñu ay naataango yu xibaar 24 TV. Dañu des ba tey ci langue politique gi ak xew-xew yi nga xam ne amoon na fi rek ni ki 17 bi ñu weesu. Yooyu nag xew-xew, ñett ci doomu Sénégal ñàkkoon ci seen bakkan, kenn ci Ziguinchor, kenn ci Bignona ak kenn fii ci Ndakaaru. Ka ca Ziguinchor nag, ñu doon wax ni ki démb rek ab communiqué boo xam ne suñu ay naataango Le Soleil ñu ko fësaloon, doon xam ne rek ne moom ab autopsie génn na. La ñuy xam ne rek moo di arme blanche moo ko daal di rey, maanaam paaka mbaa jaasi sax moo ko daal di rey, ca put ga sax la ko daal di gaañ. Ñoom nag ñu doon daal dàq bépp thèse boo xam ne rek ñu ngi doon wax ne bal moo faat ko ki nga xam ne rek moo di Idrissa Goudiaby. Mu mel ne nag ay mbokkam ñoo daal di janoog démb taskatu xibaar yi di weddi tuuma bu baax a baax, nee ñu loolee faatul benn yoon seen doom googee, ñoom seen doom ab bal moo ko daal di faat. La ñu sàkku sax moo di ñu daal di gën a gëddaal néewub seen doom boobee te daal di indi ak leeraange ci li nga xam ne rek mooy mbir moomee nga xam ne rek seen ak doom ci la daal di ñàkkee bakkanam, maanaam rek ñu daal di dëggal ne ab bal moo daal di faat seen ak doom. Te ñoom ñooñee ne ñu daañu def li nga xam ne rek moo di ab contre expertise ngir daal di rek fësal loolu nga xam ni moom la ñuy wax. Ca jamono joojee ca hôpital Aristide Le Dantec, ki nga xam ne nag moo ñàkkoon bakkanam ci yooyee xew-xew, mu di rek ka nga xam ne moom dafa daal di ab lakk, maanaam dafa tàkkoon bu mu jëwoon faatu ca Colobane kooke. Mu mel ni ab néewam ba saa si ak li nga xam ne rek moo di autopsie amuluñ ko ca. La ko waral nag nee ñu moo di gisuñu kenn rek koo xam ne ñëw na ne rek moom moomee ab mbokkam la wala xam na ko. Tax nag ab néewam ba saa si ma nga ca l'hôpital ba defeguñu loolee nga xam ne rek moo di autopsie bi.
Dañu des ci mbirum l'hôpital, mbirum wérgu yaram la ñuy waxtaanee. Mu di rek ki jëwrin bi nga xam ne rek mooy jëwrin bu yees bi remplacé Abdoulaye Diouf Sarr, nekkoon fi ministre de la Santé, de l'Action sociale. Marie Khémesse Ngom Ndiaye moom nag moo ko daal di wutu. Marie Khémesse moomee nag daal di amaloon démb ab tukki nemmeeku ca foofee nga xam ne rek moo di l'hôpital Mame Abdou Aziz Sy bu Tivaouane. Moom nag ba mu daal di yegsee, mu mel ne na ko agent ya terto rek moo di ñoom ñëpp dañoo daal takk ab ay brassard rouge. Yooyu brassard nag nee ñu dañ doon fësal seen naqar ñeer rek sañ naataango yooyu nga xam ne dañ leen teg loxo ginnaaw ba 11 bébé daal di ñàkkee seen bakkan ci ak lakk goo xam ne amoon na fa. Waaye ki nga xam ne rek moo di docteur Marie Khémesse Ngom, li mu leen wax rek moo di ñoom ñooñee amuñu benn yoon pour fësal seen ak naqar. La ñu war a def rek moo daal taxaw ci place waajur yooyu nga xam ni ñoo ñàkk seen doom. Bu doon ñoom la dal, kon dinañ sàkku rek yoon daal di teg ay daan ñi nga xam ne rek ñoo waral yooyu le mbir. La mu ca yokk sax moo ni da leen ni ñoom yooyee brassard rouge ñu takk, ndax ne ñu dañuy naqarlu ñu jàpp seen ñoñ. Moom it mënoon naa takk brassard rouge naqarlu xale yooyee nga xam ne rek ñàkk nañu seen bakkan ci lakk googee nga xam ne rek mën nañ ak càggante moo ko waral. Mbokk yi, dañu koy jeexaleek wàllu tàggat yaram ak ki nga xam ne rek moo di Sadio Mané. Sadio Mané suñu doomu réew la, moom nag nekkoon ca Liverpool doon fa football, defoon fa rek lu tolloog 6 at. Ginnaaw sa nag ni ki tey la daal di signé ab contrat am ak ñi nga xam ne rek ñoo di waa Bayern. Na mu mel ne boobule contrat nee ñu rek mi ngi àpp ba ma nga toll ci 3 at. Moom Sadio Mané moomee nga xam ne nag def na ay jéego yu am solo ci li nga xam ne rek moo di football ab équipe boobee di Liverpool, ndax moom mën nañ ni sax bokkoon nañ wala sax nekkoon na xolu Liverpool ba nga xam ne rek Sadio Mané daan na def li nga xam ne rek moo di ay yenn ci biyu daan na ko dugal, wala sax yenn ci paas yi doon na bokk ci ñi tax rek bi yooyee waa Liverpool doon ko am. Kon nag joué na carrière, joué na lu am solo ci li nga xam ne rek mooy waa Liverpool. Sadio Mané la ñuy xamal rek moo di ab koppar ga nga xam ne sax moom lay mooy contrat ba nga xam ne moom la signé foofee ca Bayern. Ne ñu koppar ga ma nga toll ci 41 million d'euros. Mbokk yi, mi ngi noonu Sadio Mané, xanaa ñu ñaanal ko rek bon vent nañ koy waxee, nangam suñu doomu réew na, Yàlla sàmm ko rek te Yàlla may ko mu mën a eggale ak sagoom. Lii rek lan doon indiloon tey ji ci xibaar mu gënoon fee fës. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox rek dig daje ëllëg incha Allah, nem soob na suñu borom. Laata looy rek ñu leen di bàyyi ngeen di woy di topp suñu programme yi ci nga xam ne rek mooy suñu ay plateforme. Bokk na ci 3w point li nga xam ne rek mooy lemondadakar.com, mu di suñu site d'information, ba suñu page Facebook Le Monde à Dakar, ba sax suñu chaîne YouTube Le Monde à Dakar. Jërë ngeen jëf.